Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Kon su ko defee dañuy wel jotaay bi di jox ci kenn ci kele yi nga xam ne moom la sëriñ bi defar, muy maam Cheikh Cissé fële ca Ndakaaru, di njaboot ci bàyyi Alaaji Jenn. Ñu lay siyaare baax bàyyi, di la ndokkeel bu baax, di la ñaanal jàmm ak tawfeex. Kon su ko defee rek maam la ñu jox kàddu yi mu jaar ak ñin fi nga xam ne fa la bàyyi Ababacar yem, mu tàmbale fa jëm kaw. May wax ne fenn fu ne sama fu waay wax ba yem fa rek, keneen ñëwee fa lay sof jëm kaw. Loolu mooy wane ne mbir mi kanam la jëm. Kon su ko defee maam na jox kàddu Yàlla nga wéyal jotaay bi comme ni nga baaxee doon ko defee. Ko defee bismillah, kàddu Yàlla ngo.
Kon di nuyoo di siyaare. Alhamdulillahi alquddusi fi haybil haahooti almutajalla bi asma'i wa sifaati fi hadrati lahut almaabud fi hawalimi almalakoti waljabaroti wannaasut wa ala kulli man amana bihi mayta islam min aljayidaati. Allahumma salli ala Muhammad wa jahala kalimata allazina kafaru asufla wa kalimatullahi hiya al-ulya. Xam-xam rek ngeen di séentu ci ñun, waaye ñun nag lenn lan ci ay cëri Cheikhuna Cheikh Keba Kebe, doon ay cëru Cheikhuna Ahmadou Bamba Jenn, ndax moom la Yàlla dogal ba ñu dajeek moom ba jàpp ni fees nañu dell ci xam-xam, ay élément am rekk ñu bañ yëg ni xamuñu dara, waaye ñi am mat nangul ko mu jox ñu laa ilaha illallah ba fatxuñu. Waaye suñu jotaay léegoo léeg dina gudd lool, yàgg lool, waaye guddul yàggul mettiwul, ndax jotaayu Cheikhuna Cheikh Keba Kebe moom ku ci ñëw ku ne lenn andiwu la lu dul taataan mahrifatul billahi ci jësbu ak ci fathul mubin ak ci kashful mubin. Ñu ñoddi la, ubbi la, wuññil la leeru Yàlla yi mu leer la naññi. Ku fi ñëw rek ñun benn bernde boobu la ñu am pour jox leen ko di laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah nag Muhammadu rasulullahi bu ñëwoon daa di wax leneen lu dul loolu, dañuy dem toppi loola mu wax. Waaye Muhammad bi mu ñëwee dafa ni Yàlla boroomam dakaa digal daa dina ko fattabiha millata Ibrahima hanifan. Muhammad amoon na sëriñ, waaye Yàlla dakaa topploo ne ko toppal yoonu yenent Yàlla Ibrahima, mooy nga wéetal Yàlla. Muhammad posé question Yàlla, naka lay toppee yoonu Ibrahima? Mooy ma wéetal la. Yàlla ne ko soo ma bëggee wéetal da ngay far Muhammad, Yàlla feeñ, ngay wax waxi Yàlla, di dox doxi Yàlla, di gis gisu Yàlla, Yàlla nekk ci yow ngay Yàlla. Muhammad Yàlla ne ko da ngay yeesal islam bi Ibrahima yoroon. Kon diine islam Muhammad andiwu ko fi, da koo yeesal. Ndax dafa ni maa kaana Ibrahima yahudiyan, Ibrahima musul nekk yahud di weddi Yàlla. Mu ne wala nasraniyan, Ibrahima musta nekk ab nasaraan di weddi Yàlla. Mu ne waaye walakin kaana, waaye Ibrahima moom nekkoon na hanifan, daan wéetal Yàlla, musliman, nekkoon ci diina islam, jàppoon ci laa ilaha illallah. Kon Muhammad mujaddid la ci yonent yi, comme ni Serigne Touba nekkee mujaddid ci waliyu yi. Muhammad moomu nag moo ni afdalu maa qultu ana wa nabiyuna min qablu laa ilaha illallah. Man de li gën ci li may wax man ak yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illallah. Dellu waxaat daa dina umirtu, dañu maa digal an uqaatila naasa hatta yashhadu. Loolu nag xadis la, du alquran. Dañ maa digal ma reyanteeg nit ñi Waaye ku seede laa ilaha illallah rek mucc nga. Umirtu an uqaatila annaasa hatta yashhadu laa ilaha illallah. Mu ne fa isa qultu laa ilaha illallah, képp koo xamante ni wax na laa ilaha illallah, mu ne azamu minni dimaahum wa amwaalahum ila bi haqqi laa ilaha illallah. Képp ku seede laa ilaha illallah te muy dëgg, deretam mucc na, alalam mucc na, waaye li ko may mooy laa ilaha illallah. Pourtant sahaaba yi seede woon laa ilaha illallah, dañoo seede laa ilaha illallah, ñu xeex ak yéefar yi, ñu gën a bëri ci saxaaba yi dañ leen a daggate, te seen alal mucc na, seen deret mucc na, seen jëmm mucc na. Ban alal la ak ban jëmm la ak ban deret la? Mën nga seede laa ilaha illallah dajeeg noonu Yàlla mu tàggale sa jëmm ak sa ruu daggate la, waaye ban alal moo mucc? Boo ubbeekoo ci laa ilaha illallah ba sa ruugi mandi ci leeru laa ilaha illallah, da ngay mel ni sëfoor bu war oto ba oto ba yàqu, nga génn bàyyi oto ba ca garage, war oto bu ko gën a bees. Kon lay mucc ruuxu la. Moo tax boo lekkee ba suur, naan ba mandi, boo faatoo léegi ñu fekk ndox ak ceeb sa biir, waaye anaka nekkoon ca jëmm ja? Ñu ne dem na. Ndeysaan, waxi jàmbaar ji, ponkal mi, samsu sumoosi, sayyidul awliya, cheikhuna Cheikh Keba Kebe moo ko daan waxee nii. Nga ni gam-gam nelaw, tànka tànka nga fa dox dem na, loxo nga fa jàpp dem na, mu ne bët nga fa gis dem na, gémmiñ nga fa wax dem na, nopp nga fa dégg dem na. Mu ne nga ni gam-gam nelaw, foo fanaan, ana foo nekkoon? Ay na anta, ay na anta, ana nga yow? Aha, mu delluwaat yenent bi ñuy wax yenent Yàlla Muusa. Donte dinañ répété kàddu yi, waaye dañoo am ay gan, dañoo am ay gan bu ñuy wax ci baxrul kusuufa, ci baxrul xamiix, ci xóot-xóotu laa ilaha illallah. Suñu biir la ñuy waxtaan, waxtaanu biir néeg la, waaye bu ñu amee ay gan, il faut que ñu def loxatul ishaara, junju leen baat bi ngir ñu mën a jëriñu. Yenent Yàlla Muusa dafa yàggawut Yàlla, waaye doonoon yenent boo xam ni bu ñu koy wax ku mënoon a laaj la, ndax xam-xam boo ko bëggee il faut que nga mën a laaj. Yenent Yàlla Muusa bi muy wut Yàlla, mu ne dafa dem ba ci benn xur, mu ne Yàlla di wax ak moom ci garab, ci ni ko Alquran di léebee. Waaye daal li ma dégg Alquran wax ko mooy Muusa dafa ni yaa xawmi inni Anas imkisu, xaar leen ma yéen samay nit. Inni naka man Muusa anastu naaran, gis naa safara. Dégg ngeen, la halli aateekum minha bi xabasin aw ajiduha ala naari hudan. Yéen samay ñooñ, xaar leen ma, man gis naa safara. Su ma demee ca safara sa, mën na am ma andil leen xal ngeen jaaru, wala ma andil leen ca njub. Kon kay nekkatul safara. Su ma demee ca safara sa, andil leen xal bu ngeen jaaroo, wala ma andil leen ca dëggug Yàlla bu ngeen jubee. Kon kay du naaru a nuur la, du safara waaye leer la. Ba mu ñëwee ba jub safara sa, nee na leer ga ne ko nuudiya yaa Muusa, woo nañ la yow Muusa, fa'lahna alayka innaka bi waadi muqaddasi tuwan. Yow Muusa, woo nañu la, simmeekul ci sa Muusa gi, simmeekul ci sa jëmm ji, simmeekul ci sa xel mi ak ci sa xalaat mi, ndax loolu dajut Yàlla. Boo amul sëriñ bu mat sëriñ doo mën a xam Yàlla. Ndax yow Muusa, wa ana naka man Yàlla axtartu ko, maa la tànn, maa la tànn def la xayrul xalqi, nga bokk ci ngën gi mbindeef mooy doomu aadama. Fastami li maa yuuxaa, déggal li ma lay wax. Moussa di déglu Yàlla, Yàlla di wax ak Moussa ci biir Moussa. Ndax Yàlla buy wax ak yow du taxaw maam, du ngeen nekk ñaar, kenn ngeen di doon. Lu ko waral wa in badaa xibtu wa in xibtu badaa. Da ngay nëbbu Yàlla feeñ, wala nga feeñ Yàlla nëbbu, te Yàlla feeñ a gën a yomb ngay feeñ. Yàlla ne ko inna ni ana laahu, yow Moussa man maa di Yàlla, laa ilaha illa ana, kenn nekku fi, dara amut lu dul man, fax bu doo ñi danga may jaamu.
Moussa posé waat Yàlla question: naka laa lay jaamoo te nee nga yow dong yaa fi nekk? Mu ne ko aqiimi, da ngay taxaw ci alqiyaamullahi, ci taxawaay bi Yàlla. Aqiimi salawaata, si meekul ci Moussa nga jokk asma inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi. Yàlla ak malaayika yi mboot yëpp boo leen seet daal, seet leen ci an nabi. Nabi yu garaat la boo xamante ni doomu aadama lañ koy toppal. Yàlla nee na boo koy wër, wër ko ci nit. Mu ne ko yow Moussa, aqiimi, taxawal as-salawaata, nga jokk ci man Yàlla. Maam si meekul ci Moussa nga ñëw ci man Yàlla, ma mëdd la, dootoo amati maay am. Mu ne su boobaa li sikiriya dootoo tudd Moussa, waaye Yàlla ngay tudd. Waxuma ko, Alxuraan a ko wax. Aha, Yàlla demaat ba tey am benn yonent boo xamante ni Yàlla da kaa joxoon mission laa ilaha illallah, ay ñoñam di ko xoqatal, mu yëg ci gaal bëgg a daw ba raw gaal ga. Ginnaaw mission bi ko Yàlla sant matalewu ko, gaal gi nar a këpp, ñëpp loru, mu loru waale ndax ñàkk a matale mission bi ko Yàlla yónni. Cheikhuna Ahmadou Bamba Dieng bi ko Cheikh Kéba Kébé yónni woon ci ñun, bu deful woon li ko Cheikh Kéba Kébé digal, gaalam gi day këpp këppaale ñu, ndax suñu yaakaar mu ngi ci moom. Dégg ngeen wax ji, kooku daa mate maam dafa narutoon a matale mission bi, moo tax ba mu yéegee ci gaal gi, gaal gi daa naroon a këpp këppaale ñooñu. Mu ne kon ginnaaw man.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am di doxal suñ.